Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tay bi nag, comme ni ngeen ko xamee, mooy vidéo numéro 5 ci li nga xamante ni mooy application YouTube Studio ci téléphone. Voilà, application moo nekk nii. Voilà, fa la ñuy dem. Fan lañ toll woon? Ñoo ngi toll woon monétisation, bu ngeen fàttali ko, muy revenu, onglet bi. Voilà, ci suuf wala boo dem menu bi bokk. Ñëwoon nañ fi nga xamante ni mooy tableau de bord. Bi ñu jógee tableau de bord, ñu ñëw contenu. Bi ñu jógee contenu, ñu ñëw commentaire. Après ñu ñëw revenu. Tey dañuy ñëw onglet bi ci suuf, muy analytics. Bu ñu ñëwee ci analytics, comme ni nga ko gisee nii, am na menu bu fi nekk. Menu bi nag am na yeneen sous onglet yu bokkul. Bi si njëkk mooy recherche, beneen bi si topp mooy aperçu, beneen bi si topp mooy contenu, beneen bi si topp mooy audience, beneen bi si topp moom mooy revenu. Benn bu si nekk nag dañ koy defal vidéo boppam pour mu gën a leer, mu am cohérence ak tamit fluidité, voilà, ci ñiy seetaan. Moo tax tey fii la ñuy ñëw ci onglet bii nga moo nekk ci kanam, muy recherche. Voilà, moom la ñuy cliquer. Voilà, bu ñu ko cliquer mu ubbeeku. Fii tam, avant ñuy jàll, ñu am lu ñu fi leeral tuuti. Xam naa nag dina benn ñaxtu ma ñaxtu bu ndaw, mais loolu ci fin vidéo bi tam lay nekk. Xëy na ñuy seetaan ba ñoo xam, parce que tamit gars yi des fois dañuy abonné ba pare di ñàkk seetaan, te loolu baaxul. Mais loolu dinañ ci wax ci fin bi, incha Allah. Boo xoolee, ñoo ngi recherche. Recherche bi nag, ni muy affiché fi Sénégal ba léegi dafa des. États-Unis par contre def nañ ko noo xamante ni daf lay day dimbali youtubeur bi bu baax a baax a baax. Youtubeur bi mën a am ay information yoo xam ni li si gën a am solo nag mooy information yoo xam ne da ciy mën a def ay vidéo, te ay vidéo yu am efficacité la, yu am pertinence lay nekk. Ba pare YouTube da koy defal promotion. Te loolu, onglet recherche bi, boo demee ci YouTube États-Unis, maanaam YouTube da ko fësal na ko ci nit ñi mën ko utiliser bu baax a baax a baax. Voilà, loolu nag feeñagul ci YouTube Sénégal bi. Moo tax xëy na am na nag contournement sax nu ñu ko mën defee, noo xam ne mën nga ko def même bu dee feeñul YouTube Sénégal, nga def contournement. Yow, information boobu YouTube waroon na jox fii te di ko jox américains yi te joxuloo ko nga nekk Sénégal, am na noo ko mën a amee. Mais loolu xëy na incha Allah ci formation YouTube solution pro point IA si lañ koy jàngale. Dinañ ko si jàngale incha Allah. Dinañ si jàngale tam nan nga mën a amee chaîne YouTube boo xam ne États-Unis lay nekk, maanaam bu ko defee opportunité yi YouTube jox chaîne yi nekk États-Unis yëpp nga mën ko am. Loolu tam dinañ si ñëw incha Allah ci YouTube solution pro bi incha Allah. Balaa décembre dina disponible si kàttanu Yàlla. Voilà, bu Yàlla mayee wér ak tel. Léegi nag ñoo ngi si recherche. Recherche bi nag, li fi YouTube di génnee, c'est très simple, mooy dafay génne li nga xamante ni mooy ay termes de recherche yu ñuy recherche fii Sénégal, yoo xam ni daal bëri na lu ñu koy recherché, dina ko génnee. Comprendre nga? Dina la génneel tamit yow loo xam ni da nga si doon def ay recherche wala ay vidéo yoo doon seetaan ci YouTube, mu génneel la si thème yooyu loo xam ni tamit moo ci mujjee génn, dina la ko génneel. Dina am yoo xam ne tam dafay basé wu ci tendance, maanaam Sénégal lañ nekk, ci vidéo yi nga xam ne ñoo gën a def tendance ci Sénégal, mu indil la ci yooyu tamit pour nga mën a xool tam liy dox. Bu dee yow loolu ànd na ak sa thématique, nga mën ci def ay vidéo. Ne fii nag liñ la fi woon yëpp ay information la rek, nekkul lépp ngay jël. Toujours yaa ngi fiy jël li dëppoo ak yow li ngay def. Voilà, toujours dina xool sa contenu, xool sa chaîne, xool yow recherche yi ngay def, xool tendance bi am zone bi nga dëkk ak yow tam zone bi nga dëkk selon sa IP, zone bi nga xam ne fa la sa YouTube nekk, mu xool information bi jàpp am na importance, yooyu yëpp mu indi la ko, feeñal la ko. Voilà, ci kaw nag mun nga def tam ay recherche fii ci kaw. Boo fii barre bi, boo tappee mu beneen page, nga cliquer fii li nga bëgg a def recherche, dina la ko génneel fii quoi. Voilà, léegi boo xoolee fii, recherche les plus fréquentes la, maanaam recherche yi nga xamante ni actuellement nii dafa bëri lu muy am ci YouTube bi. Boo xoolee retour de course, maanaam ci zone bi ñu ne am na ñu koy recherché, Pape Malick Mbaye am na ñu koy recherché, recherche yu xaw bëri ci YouTube loolu wax, ak YouTube vidéo app, maanaam application pour télécharger wala pour téléverser vidéo. Voilà, yooyu la indi. Léegi soo bëggee nag mu génne lu gën a bëri, da ngay cliquer fii ci kaw. Voilà, boo cliquer fii ci kaw, page bi ubbeeku, mu génne lu gën a bëri, parce que da lay won foofu ñett rek des fois, wala ñaar wala ñeent. Yow nag boo cliquer mu génne la lu gën a bëri. Voilà, gis nga retour de course, Pape Malick Mbaye, YouTube vidéo upload app, Mara Niass, Sen TV, clip officiel, revue de presse, i rajo, jaar-jaaru Serigne Touba, série sénégalaise 2022, YouTube monétisation, Google AdSense, Oustaz Modou Fall et Pape Cheikh Diallo, Sénégal prononciation, El fond YouTube, et cetera. Voilà, yii la ñu génneel ne ay termes yu ñuy recherché la actuellement nii lu bëree bëri ci biir YouTube. Loolu lu muy tekki mooy boo ci gisee terme yoo xamante ni peut-être thème yoo xam ne dëpp terme de recherche yoo xam ne dëppoo na ak thématique bi ngay def, Maanaam soo ci defee vidéo, vidéo mën na am ay vues yu bari, parce que YouTube moo ne la lii li ko nit ñi di recherche bëri na. Waaw, te YouTube comme moo la ko wax te mooy YouTube, kon c'est la vérité, voilà. Léegi ñu arrière fii. Bu ñu arrière, loolu mooy li concerne recherche les plus fréquentes, voilà. Léegi boo xoolee fii, lu mu ñu defal option cachée dans Android, kii si affaire ay téléphone la yëngatu. Beneen vidéo bi si topp bi Ibrahima Kamara la. Beneen bi si topp mu def Kabako Malikadi, voilà. Léegi soo bëggee nag mu indi la yu gën a bëri, nga cliquer vidéo récente fii sànq, comme ni ñu def sànq, même chose, mu indi la yu gën a bëri yoo xam ni peut-être gis nga yu si bëri day jëm ci affaire ay Android wala yu demee noonu, parce que comme man vidéo yi ëpp yu may seetaan ci affaire ay internet lay nekk. Ci nga indil la ma thématique yoo xam ni ay ñuy def ay vidéo la yu jëm ci wàllum ay internet, ay application et cetera. Su ma xoolee par exemple vidéo yi, man su fekkoon bëgg naa def ay vidéo, mën naa référer ci vidéo yi, xool thématique yi jàpp yi intéressé na nit ñi, ma def ci vidéo, parce que YouTube comme proposé na ma ko comme vidéo yu bees, jàpp naa ne kon peut-être ñii li tax ñu def ci ay vidéo mooy am nañu ko ñu mu intéressé, mën naa def ay vidéo. Li tam mën na la orienté bu dee, mais nag ci kaw mu nekk même thématique. Waaye en général sax, bu dee sa chaîne YouTube day yëngatu ci benn affaire, nga bëri vidéo yooyu seetaan lu jëm ci loolu, maanaam ñiy def ci loolu la lay indil, voilà. Ñu arrière ko. Fii mooy vidéo récente yi ma présenté, jàpp ni dina ma intéressé, voilà. Loolu la fii, loolu lay tekki, voilà. Léegi bu ñu poussé fii, lu mu def, xoola fii def na vidéo récente rek rek la def. Bii si topp lu ñu defal, daf ñu defal vidéo récente, maanaam yu am relation ak e-commerce. Loolu peut-être xëy na vidéo chaîne idée de business bi ci affaire e-commerce la, comme maa ngi ciy yëngatu fan yi, détecté na ni affaire e-commerce maanaam maa ngi ci. Moo la gis nga indil na ma ay vidéo yoo xam ci affaire e-commerce la. Wan na ma fii maanaam ñaata vidéo, ñaari vidéo ba ñetti vidéo. Waaw, wan na ma ñetti vidéo. Kii pour defar site internet la ci wàllum e-commerce bi, tamit pour e-commerce information bi, lan ngay booster sa e-commerce. Soo cliquer fii, mu indi la plus de vidéo, voilà. Comme sànq, comme ni ñu ko waxee sànq rek, mi ngi nii, même chose la, ay dropshipping, ay yooyu, parce que lépp am na relation ak chaîne bu bees bi nga xam ni mooy Pape Mor Lo idée de business. Pour ñi nga xam ne xamaguñ ko te affaire e-commerce intéressé leen, mën nañ dem ñu abonné foofu. Dinañ fa def lu jëm ci e-commerce ak business ci Sénégal fii, jënd di jaay. Moo tax mu indil ma yi, parce que gis na ni intéressé na ma temps yi, voilà. Léegi ñu puusaat fii, mu defal ñu recherche les plus fréquentes, maanaam recherche yoo xam ni dañ koy si, mais si thème si lu jëm ci wàllu musique. Waaw, lii moom peut-être da koo def basé ko ci tendance yi, parce que man du ma seetaan musique, voilà. Recherche les plus fréquentes, maanaam recherche yoo xam ni yu gën a bari yu ñuy def ci zone bii la, mais lu jëm ci wàllu musique. Waaw, mu defal ñu bëri na lu ñuy tàppe ci internet bi Abdou Jiite Seck, bëri na lu ñuy tàppe ci internet bi Abu Cubalo, xam naa gars yi dañu ko nam Abu Cubalo, wala Ndongolo Serigne Fallou, bëri na lu ñu koy tàppe ci internet bi. Ndongolo dama xëy na gars yi dañu ko nam ni nekkatu fi, voilà, ñibbi na. Ñun nag ñoo ngi xaar suñu vol retour, comme ay aller lañ defoon, retour yee si des. Voilà, fii recherche les plus fréquentes, boo cliquer dina la indil, gis nga yeneen yu si dolleeku, voilà. Gis nga ñi ngi yemoon si Ndongolo bi, clip bi mu defoon tudd ko Sëñ Fallou. Beneen bi si topp ji nga recherche clip officiel, bëri na ñu koy tàppe. Sénégal musique 2022, bëri na ñu koy tàppe. Ndongolo Pape Ndiaye, bëri na ñu koy tàppe, voilà. Loolu information yooyu jox nañu ko foofu. Ñu arrièreaat, voilà, mu def ni recherche yi gën a récente, maanaam ci li am relation ak infidèle. Waaw, peut-être série bi dafa am relation ak infidèle. Code série nag, xam nga ci tendance moom, boo duggee tendance toujours série da nga leen fay gis, parce que dañoo dox Sénégal, voilà. Boo cliquer fii, muy indil yóbbul la vidéo yi nga xam ne yëpp am na relation ak infidèle, voilà. Peut-être série bi dafa am relation ak wala peut-être ñoom ñu defar ko. Waaw, non, ñoom la sax, waa Even Prod ñoom la, ñoom ñoo ko defar, waaw. Fii mu ñëw recherche les plus fréquentes, maanaam recherche yoo xam ni dafa bëri daal ñu koy tàpp ci internet bi, muy Lamine Segnane, bëri na ñu koy tàppe, xam naa ñoom tam dañ koo namm, kooku daa mel waykat bu xeewi la. Ndongolo Pam Ndiaye ak wolof alphabet song, maanaam ay musique yoo xam ni xale, xam naa kii xale yooyu di jàngale ay alphabet la. Ñu cliquer fii ba xam dinañu indil leneen. Benn la si teg muy Ndongolo Serigne Fallou bi. Waaye kon lu ñuy kon Ndongolo bi en tout cas ku ci def vidéo dina dox, parce que fa mel bëri na ñu koy wër. Bu ñu wàccaatee, mais loolu nag comme li mu wax sànq, nekkul dañ la Ndongolo bi bëri na ñu koy tàppe rek, fekk yow yaa ngi def ci leneen nga dem def Ndongolo. Maanaam chaîne yi nga xam ne peut-être dañuy jox information ci musique, di def ay chronique si clip yeeg yooyu, yooyu lay gën a am pertinence ñu def ko, comprendre nga. Man tey su ma jëloon tey na damay def vidéo ci Ndongolo, dugal ko ci seen Galsen Tube bi, du am benn cohérence. Waaw, loolu la. Information yi tam dala koy jox rek, mais du force nga ko war a utiliser. Yaa ciy xool li dëppoog yow li ngay def, nga jël ko utiliser ko. Loolu tam dafa mat a bàyyi xel, voilà. Fi mu defal ñu vidéo récente ci lu am relation ak Dakar, maanaam ay nit ñoo xam def nañ ay ci vidéo yoo xam dafa am relation ak mot clé bi di Dakar te yàggul. Bu ñu cliquer fii, mu indil ñu vidéo yooyu, voilà.
Gis nga vidéo yi ñu def yëpp yoo xam ni peut-être am na relation ak Dakar, moo xam ci information la jëm, moo xam ay vidéo yoo xam ni ñu def ci yeneen dëkk la, moo xam ñu def Sénégal la, et cetera, et cetera. Voilà, boo cliquer fii nga xool, bu dee yow thème bi da nga ciy def ay vidéo, da ngay def ay vidéo ci def promotion tourisme ci Sénégal yi wala ay vlog, boo seetaanee yi dina la inspiré yan yu ànd ak tendance yu bees nga war a mën def. Surtout boo ci xoolee vidéo yoo xam ne am na vues yu bari, nga seetaan gis si lan la doon wax. Soo defee vidéo bu similaire comme boobu, def titre bu similaire, et cetera, et cetera, mën na am vidéo boobu fu mu génn YouTube nga génn ci suuf, te ñi koy seetaan comme intéressé na leen, après dinañ curiosité dina tax dinañ seetaan sa bos. Yooyu yëpp loo mën a utiliser la quoi. Voilà, ñu ñëwaat ci suuf, mu defal ñu fii recherche les plus fréquentes en lien avec Télé Futurs Médias, maanaam loo xam daal chaîne TFM la gën a àndal te bëri na ñu si recherché. Terme yooyu lan la defal nañu? Jongante TFM, bëri na ñu koy tàppe di ko recherché. Voilà, Oustaz Modou Fall ak Pape Cheikh Diallo bëri na ñu koy tàppe di ko recherché. Oustaz Modou Fall kese kese bëri na ñu koy tàppe. Bu ñëwee fii cliquer, mu yóbbul ñu ba xam dina am lu mu si dolli. Benn la si dolli muy TFM Pape Cheikh Diallo, bëri na ñu koy tàppe. Kon lii képp kuy def vidéo ci yu dem ñooñu buzz yeeg ñooñu, termes yi mën nga ko utiliser, mën ci xool noo ci defee vidéo, dolli ko ci sa ay titre, dina am solo. Bu ñu wàccee fii ci suuf, mu defal ñu vidéo récente en lien avec 2STV. Voilà, mais bii comme même chose, bu ñu cliquer ay vidéo yoo xam ni 2STV la am relation, soxla ñu koy cliquer parce que télé bi rek la concerné. Recherche les plus fréquentes yu jëm ci terme mbalax. Waaw, mbalax Sénégal bari na ñu koy tàppe. Voilà, mooy ñu bëgg mbalax. Abu Cubalo, Abu Cubalo mu xanaa daa génne album bees, man gën naa koo dégg te ñu koy tàppe fii di recherche. Mbalax mi, voilà, loolu tam bëri na ñu koy recherche. Ñu cliquer fii xool lan la ñuy dollil. Dollil nañu instrumental mbalax, bëri na ñu koy tàppe. Ndongolo Serigne Fallou bëri na ñu koy tàppe. Ak suluxu mbalax bëri na ñu koy tàppe. Xam naa suluxu mbalax ak mbalax moom bokkuñu. Ndongolo Pape Ndiaye bëri na ñu koy tàppe. En tout cas bii daal, ndongolo Serigne Fallou bi, peut-être xëy na son la woon, clip mu way si, mais ku si def vidéo doon ci def chronique wala décortique clip, xëy na di nga am ay vues, parce que terme la boo am daal lim ñëw bëri na quoi. Voilà, léegi bu ñu yéegaatee fi mu defal ñu, waaw, mi noo vidéo mbalax yi lañ defaloon noonu. Fii vidéo yi am relation ak mbalax, boo cliquer vidéo yi bees yi, soxlul cliquer. Ci suuf ban moo ci des? Recherche les plus fréquentes, maanaam en lien avec Google AdSense. Waaw, bii moom intéressé nañu. Voilà, primary payment method in AdSense, maanaam première mode de paiement ci AdSense, bëri nañu koy tàppe. Voilà, YouTube monétisation Google AdSense, bëri nañu koy tàppe. Payment info Google AdSense, bëri nañu koy tàppe, maanaam information de paiement Google AdSense. Bu ñu cliquer fii xool ba xam ne ñun dinañu dollil. Bu ñu cliquer, gis nga indi lu ñu leneen, kon yii kese la. Voilà, léegi nag benn bu si nekk comme nii, terme de recherche yi mu def, soo cliquer ci kaw dina la génneel plus de détails. Voilà, gis nga génneel la ay vidéo yoo xam ne def nañ ko si, génneel la yeneen suggestion de thème associé ci loolu. Voilà, bu ko defee mun nga ci am yeneen information. Boo cliquer fii sànq comme mbalax bi di nga war nañu ay quelques vidéos. Bu ñu arrière léegi, lu ñuy def, wàcc wala boog yéeg. Voilà, parce que comme exemple bi Pape Malick Mbaye bi, soo cliquer toujours dina ñëw après mu defal la ay détails. Waaw, gis nga maanaam recherche sur YouTube Samboub Doudou Kenn Mbaye dañ koy recherché ak Gàmmu 2023. Lu tax? Parce que yooyu yëpp dafa am relation ak Pape Malick Mbaye. Pape Malick Mbaye jàngkat la bu nekk Tivaouane. Léegi ji nga boo ko génnee rek mu wan la moom bëri na ñu koy recherché. Kon cela veut dire que ku def ay vidéo ci Pape Malick Mbaye, mais nag boo yoree seen information peut-être nga mën ko def, boo yoree seen tuto doo ko mën def. Mais boo yoree seen boo xam ne day joxe information ci Tivaouane, comme ay Tivaouane 24 ak yu demee noonu, yooyu boo defoon vidéo ci Pape Malick Mbaye dinañ ko seetaan, bëri na ñu koy recherché. Léegi en même temps mën nañu du moom dong de, bëri na ñuy recherché Samboub, bëri na ñuy recherché Doudou Kenn Mbaye, bëri na ñuy recherché Gàmmu 2023. Comprendre nga? Voilà, indi la tam ay vidéo yoo xam ne am na relation ak loolu. Comprendre nga? Voilà idée bi. Léegi bu ñu arrière, sànq waxoon nañu tamit YouTube vidéo upload. Voilà, bu ñu ko cliquer, gis nga indil nañu yeneen termes yoo xam ni mais en anglais la, peut-être da ko détecté xëy na. Mais Sénégal tam am na ñoo xam ni xam nga rek dëkk bi moom comme ay tubaab yi ñuul a ngi fi, ay tubaab yi jaune ak ay tubaab yu weex ak tubaab yi bleu, ku nekk ak sa mbir. Xëy na daa am ñu koy recherche en anglais moo tax mu indi ko. Léegi ñuy wàcc fii suuf, Abdou Guité Seck exemple, boo ko jëloon nga cliquer ko, mu génneel la. Par exemple am na ñuy recherche Abdou Guité Seck, mais ñuy recherche Abdou Guité Seck ñëpp des fois tam terme bi da leen dañ koy recherche waale, maanaam musique sénégalaise dañ koy tàppe, am na relation. Thione Seck C'est normal parce que Thione Seck, Abdou Djité Seck, seen même bu dul Seck bi rek, seen style musique dafa xaw a nduroo, parce que ñoom genre ay joxe ay conseils daa mel loolu lañ gën a bëgg quoi. Logique na, ñi bëgg Abdou Djité Seck bëgg Thione Seck, loolu xel nangu na ko quoi. Voilà. Voilà, nga ñëw mun la Alioune, Oustaz Alioune Sall, voilà, tam dañ koy recherché. Ah, man de xaw ma ne recherche Abdou Djité Seck di boole Oustaz Alioune Sall am relation, waaye peut-être conseil yi la. Oustaz Alioune Sall dam comme day joxe ay conseils, te waykat bi mën a joxe conseil la moom, ndeysaan. Voilà, moom mook Thione Seck loolu ñoo ko nuróole. Ñu defal la quelques clipam et cetera. Voilà, pour wan la, gis nga rek recherche. Donc boo fi duggee, gis nga lim la mën a jox ci information. Ñu pousse fii, ñu ñëw léegi. Par exemple, xam nga terme de recherche yi xam ni si wàllu musique, mu defal ñu ji nga Ndongo Lo Serigne Fallou bi. Suñ ko cliqué woon léegi, defal nañ ñi recherche Ndongo Lo Serigne Fallou bi. Des fois ñu tàppe recherche def loo donc voilà. Léegi la ñu def Sénégal musique, voilà. Léegi lañ def Ndongo Lo, comprendre nga? Yooyu yëpp ay termes la yoo xam ni boo ko recherché, maanaam mu si am dara. Mun nga cliquer fii tam gën a approfondir, mu ñëwaat indi la ci détails yi mu defoon fële ci kaw, voilà. Comprendre nga? Moo tax analytics yi toujours boo fi duggee, lu baree bari ci information nga fi mën a amee loo xam day améliorer sa chaîne YouTube. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Léegi ñu arrière. Léegi recherche le plus préféré, xam naa yii moom peut-être ñiy def ay séries yi moom, li nga mën def rek mooy def ci ay chronique série. Waaw, jeex na. Xam naa ñuy préciser waale fii, ñiy def chronique, am fi ay chaîne di def ay chronique série, ñu am lu ñu leen waxaale fii mooy booy def ay chronique série, doo def ay chronique série ci benn série ba pare di saboter série ba, comprendre nga? Voilà. Chronique série, yow da ngay xool série bi lu nga xamante ni maanaam épisode bi daw na, épisode bi am na ay cax yu ci am, am ay non-dits, maanaam yoo xam ni joué nañ ko mais kenn du ko wax. Yow yooyu nga décortiquer ko, ñëw wax ko pour ñi doon seetaan gën a comprendre. Chronique série wala cinéma, loolu donc pour loolu la, comprendre nga? Léegi su fekkee da ngay def nag critique série wala critique cinéma, bu boobaa ngay mën di génnee peut-être ay failles, nga ñëw wax côté boobu li ci baax, wax failles yoo xam ne am na ci. Loolu mën na nekk parce que da ngay def critique, ngay def quoi, critique bu am objectivité. Li baax ci épisode bi nga wax ko, li génn ci épisode bi te nga jàpp ni erreur la nga wax ko, parce que yaay def critique. Mais da ngay def chronique, yow la ngay leeral rek série bi, parce que nit ñi wala décortique, chronique wala décortique sax mooy terme bi gën a approprié. Da ngay décortiquer série bi, comprendre nga? Chaîne yi def loolu, voilà. Ce qui fait que épisode bii daw na, épisode Cœur brisé la tudd, épisode 14 daw na, seetaan nga ko, nga ñëw def ci vidéo boo xam ni da ngay expliquer A ba Z, maanaam li ñu joué ci épisode bi. Parce que comme épisode 14 la, 1 ba 13 jaar na fi, dinañ fi joué loo xam ne ki tëb rek seetaan 14 bi, lu bari du ko mën a comprendre, parce que il fallait mu seetaan 13 épisodes yi jiitu, parce que dina am yoo xam ni dinañ ko wax wala ñu def ko, ñi seetaan yi passé ñoo ko mën a xam. Yow nag boo ko expliquer, ki tombé juste doon seetaan sa vidéo, nga expliquer ko, day mën a comprendre: ah, lu tax kii bi mu rombee kii, maanaam mu gestu ko, lu tax mu catal ko, lu tax bi kee nuyoo kee fayu ko, lu tax, et cetera et cetera. Voilà. Di li am ci affaire bi yëpp da nga koy mën a xam, parce que yow yaa ngi suivre épisode bi, nga ciy dimbali ñiy seetaan. Ak tam film yi ak série yi, des fois dafay am luñ ci joué waale loo xam ni ñi am seetlu dëgg ñoo koy mën a xam, comprendre? Ay cax lay nekk, nga ñëw nag cax yooyu nga koy tekki di ñuy seetaan. Loolu rek ngay def, doy na. C'est fekk yow di nga amaale sa chaîne YouTube, di nga am sa audience, mais ñi defar série bi tam yaa ngi leen di apporter audience, parce que yaa ngi gën a expliquer seen série mu gën a intéressé nit ñi. Nga yem foofu, jeex na, doo am problème ak ñiy defar série bi. Mais su fekkee da nga ñëw dinaan waa série bi seen lumière bi baaxul, kii dafa juum, waruloon toog fee, kii série bi seen histoire bi xamatuñ fu ñu jëm, voilà, dañoo réer, maanaam daal li ñuy joué léegi amul benn sens, nangam nangam. Xam nga yaa ngi yàqal ñuy defar série bi, te ay millions lañ investir série bi. Bu ñu gisee ngay def loolu, bu yàggee boo moytul da ngay jël seen image di ko wane, di naan li ñuy defar dara baaxoo si. Xam nga fa ñuy mujjee ak yow. Voilà, moo tax loolu kenn du ko def quoi. Voilà. Boobee nag chaîne boo xam ne yow yaay def critique, yow yaay décidé def critique, boobaa ngay expliquer rek te bañ a jël seen benn image, parce que boo jëlee seen image rek mën nañoo dem ci YouTube di kalaame. Waaw, loolu nga bàyyi ko xel. Voilà. Léegi foofu la ñuy yem ci li nga xamante ni mooy vidéo tay bi ñu ñëwoon ci li nga xam ne mooy onglet bi nga xam mooy recherche. Incha Allah rabbi, vidéo bii di ñëw, onglet bi la ñuy ñëw muy aperçu. Waa jéem ci def tuuti faram-fàcce suñ képp lay kàttan, incha Allah rabbi. Li ñu doon bëgg wax nag ne la dinañ ko wax ci fin vidéo bi, mu nekk benn ñaxtu bu ndaw. Lenn kese la, mooy maanaam dañuy remarquer ñu si bëri abonné nañ ci chaîne bi, mais dañuy jël suñu temps def ay vidéo expliqué ba pare du ñu seetaan vidéo yi, ba pare ñëw ci WhatsApp bi nag après di ma sonnal ak ay questions. Te man tam du ma mën jël sama temps def vidéo bi, peut-être du xëy war na mat 20 minutes moo doon ëpp ko, waaw, xamu ko ma fu mu toll. Jël sama temps et leeral ba pare, yow nga ñëwaat di ma laaj loo xam ne leeral naa ko ci ab vidéo, bëgg ma jëlaat sama temps ci WhatsApp di la expliquer waat. Su ma xëyee suba ba ngoon di expliquer nit ñi lu ma def ci vidéo yi ba pare, waaw, man chaque jour ma koy wax, léegi bu demee ba weer bi dee, man léegi kon lan laay fayee sama connexion quoi?
Loolu moom, question boobu laay laaj. Su ma xëyee 8 heures ba 8 heures si guddi, message was ñi may message WhatsApp di ma laaj lu ma def ci ay vidéo ba pare may leeral, te nekkul nit ñi dañ lay poser benn question rek nga wax ñu pare, day poser benn question nga tontu leen, ñu poser deuxième question nga tontu, mun leen la téye 10 minutes. Léegi nag loolu boo jàppoo 10 minutes, 10 minutes, 10 minutes ba temps bi jeex, nga koy def chaque jour ba weer bi dee. Mais loolu yaa xaytu, loolu doxul. Voilà, tey des fois am ñoom duñ ko comprendre noonu. Li gën a yomb mooy kay nga seetaan vidéo yi, jeex na, comprendre di def. Voilà, démb xaw ma bëri gi dem laa def benn vidéo ci onglet bii, yéen a ko doon ñi ko seetaan, seetaan nañ ko. Onglet bii wax ni am na chaîne yu mu commencé feeñ, muy dañ lay defal deux parties. Mën nga monétiser, maanaam li nga xamante ni mooy super chat yeeg yooyu, soo matalee 500 abonnés, 3000 heures. Après soo matalee 1000 abonnés, 4000 heures, nga soog a monétiser vidéo yi. Am ngoo ñoo xam am du ma ne sax am ñoo xam ne am ngoo xam ne mi abonné na ci chaîne bi, yemul ci abonné, mi ngi si communauté Galsen Tube bi. Tey mu ñëw di poser question loolu noonu, te dem bërki dem laaj def vidéo te dugal vidéo bi. Du ma yem si bu ma ko defee fii de, ma ko dugalee chaque fois su ma ko fàttewul rek dama koy partager ci communauté Galsen Tube bi. Li ma si jublu rek mooy pour ñu nekk ci groupe bi toujours ñuy nekk à jour, comprendre nga? Mais daal yaakaar naa sax est-ce que jar naa kaas? Waaw, en tout cas daal li ma bëgg wax rek bu ma ko résumé mooy bu fekkee yow da ngaa seetaan nga vidéo bi tey, mais da ngaa bokk si ñooñ ñi nga xamante ne bu leen neexee seetaan, bu leen neexee duñ seetaan. Li ma lay demander rek mooy boo amatee lu la jaaxal ci YouTube, jëlal sa temps dugg ci chaîne bi di ko wër. Waane bu ma envoyé WhatsApp, comprendre nga? Képp koo xam ne envoyé na ma WhatsApp te fekk da nga bëgg a laaj ay question, nga jiital sa 1000 francs ba pare soog a poser sa question. Su ko defee au moins dinañ xam ne li ngay laaj jaral na la. Yow nekkoo ci internet bi wala ci YouTube bi pour fo, parce que formation yi ñuy def, voilà, je suis désolé de le dire, mais formation yi def du fo. Man magum jëmm laa, comprendre nga? Passé naa 40 ans bu yàgg. Su ma jël sama temps di def ay vidéo nii ci YouTube, parce que daa am lu ci nekk, parce que liggéey la, parce que dañ ciy gagné xaalis, comprendre nga? Mais ñëwuñu def ko rek parce que dañu nekk suñu passion, ñu am temps bu libre ne noonu nañ def ay vidéo YouTube balancé gars yi di seetaan. Déedéet, dañ ko def pour nit ñi di si liggéey. Koo xam ne xam nga ko nag, ah c'est bien, ku intelligent nga. Mais koo xam ne xame woo ko noonu nag, da nga koy jéem a xamee noonu pour mën a bokk ci ñi intelligent. Voilà, loolu mooy li nga xam daal bëggoon nañ ko ci sànni, mooy vidéo yi. Yow bu fekkee yow da ngaa bokk ci ñi nga xam ne yow may déglu nii, da ngaa bokk ci ñi nga xam duñu seetaan chaque vidéo bu dugg rek, maanaam seen yoon new si duñu seetaan, dañuy bàyyi ba am question rek ñëw ci groupe WhatsApp wala ñëw di ma envoyé message WhatsApp. Waa nga bàyyi loolu di seetaan vidéo yi. Booy seetaan vidéo di nga nekk à jour, di nga xam lépp liy xew ci YouTube, parce que ñun lépp luñ si yëg, xanaa luñ si yëgul, mais luñ si yëg ni YouTube def na ko te mu bees te ñu gis ni jar naa jàngale, dina ñëw def ci vidéo incha Allahu rabbi. Fii ñu ngi am wér gi ak tal gi, dañ ñëw jàngale ko. Kon booy suivre rek li ci am solo yëpp, bu ci amee changement di nga ko mën a xam, te loolu moo ëpp importance. Su dee nag yaa ngi may déglu te bokk nga ci nga xam dañuy seetaan normal, waaw, maa ngi lay féliciter bu baax, di la wax ne noonu la fi nga jàpp noonu la. Jërëjëf.